Bonjour, nuyu nañ leen yéen internautes yeeg téléspectateurs yi, jaajëfal nañ leen. Merci d'être avec nous, surtout ci programme bu Télévision Futurs Médias. Ñi ngi ci yoonu màggal gi, Ila Touba la. Moo taxit lépp loo xamante ni li information la yu wér te wóor, mais surtout lay xewe actuellement nii ba ci màggal ga 18 safar gi nga xam ne àddina moom la ñuy xaar di ko wàcc, Télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias, surtout ci ay plateforme am yi, site d'information beeg journal Observateur, mais surtout télévision bi, lépp loo xamante ni ay reportage la, ay information yoo xamante ni di leen ko jagleel yéen téléspectateurs yeeg internautes yi, surtout ñi baaxoo di suivre groupe Futurs Médias. Am na solo. Nuyu nañ leen yéen ci heure bu baax bi, jaajëfal bu baax rédaction bu Télévision Futurs Médias, Cheikh Diop mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaajëfal leen. Tey la àllarba, waa alxamis, mardi, waaw, mardi 21 septembre. Balaa Pierre Da Silva naan ma xanaa da nga bëgg avancer jour yi, yàkkamti yegg ci safar gi rek. 21 septembre 2021, tey mooy journée mondiale de la paix. Mais balaa ñu cay yegg, dañuy fàttaliku ki nga xamante ni Sénégal du ko fàtte, mais koo xamante ni dafa servir état bi ba génn àddina, mooy Bruno Diatta. Bis ni tey la génnoon àddina, 21 septembre 2018, 21 septembre 2021. Sénégal di ko fàttaliku. Gis nga ko ci réseaux sociaux yi tey d'ailleurs, ñëpp def nañ ab nataalam di partager li nga xamante ni mooy ay photo, mais surtout retracé waat parcours am. Pierre Da Silva won leen image yi nga xamante ni internautes yi ci subaak léegi ñi ngi partagé kii di Bruno Diatta mi nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté ci parcours am, gannaaw bi nga xamante ni ci atum 2018 la génn àddina, gannaaw ba mu amee 70 at, maanaam 70 ans, fii ca aéroport, ci benn doon waajal benn mission boo xamante ni ànd fas yéene cee ànd ak président de la République, mu lu jëmoon ca Mali. Gannaaw ba mu am malaise, daal di ci gi jaaree génn àddina. Mu nekk loo koo xamante ni ci discrétion am, ci koo xamante ni ni mu nekkee chef protocole ci président yi fi jot a jaar yëpp, Senghor ba ci Abdou Diouf, ba ci jaare ci Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, ba ci président Macky Sall. Moom Bruno Diatta mi nga xamante ni voilà, kenn dootu leen ko présenté quoi. Bëggoon naa nag le temps que nii réalisateur connecté bi moom tey xam naa dafa planqué. Pourtant internautes yaa ngi nii commencé dugg nag, ñoom ñëpp ñi ngi leen di xaar, ndaxte tey dañuy maye ay paasu màggal ak Jili CSB, rond point cité Kër Góor gi. Moom tey dafa dolli faf ci li muy joxe ci ay lot ak téléphone yi nga xam ne da koy maye, surtout ci partenariat bi nga xam ne ànd na ko ñun depuis début émission bi ba léegi, daf ci boole ay paasu màggal. Donc tey ci ni ñuy ànd ak yéen ci émission bi nii rek, mën nañ jékki-jékki commentaire, xool kenn ci commentaire internet yi, daal di leen partager ak ñoom, woo ko wala mu ñu choisir ko ne ko mu dem ci Jili wala ñu envoyé ko ko. Waaw, mooy mode d'emploi yi nga xamante ni fas yéene nañ ko def ba mu jot paasu màggalam. Mën na nekk en tout cas lu am solo loo xamante ni loolu la Jili jël. Ayca, ci noonu moom lay xoolee yenn commentaires yi nii. Hashtag bi min ngeen ko, ah, sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram, ci réseaux sociaux yi partout foo xamante ni yéen a nga fa, sénégalais nga fa di commentaire ci émission bi. Ñun ñi ngi gis commentaire yi ci via nos hashtag yi nga xam ni lancé nañ ko depuis début émission bi ba léegi. Bi ñu ko lancé, gis nañ ni yéen min ngeen ko. Waaw, j'aime cette émission, gis naa commentaire u Samba Mbodj, Pape Ibrahima Ba, gis naa commentaire yi. Continuer leen dugg ci émission yi en attendant ñuy démarrer bu baax, ngeen xool ñu choisir ci kenn ak équipe digitale bi ci ginnaaw. Tax na lépp li nga xamante ne mën ngeen ko am mu yemb. Jaajëfal nañ leen, am na solo. Jili CSB, rond point cité Kër Góor gi, tey moom lañ fas yéene àndal surtout ci may paasu màggal gi. Au delà de loo yi ñuy joxe, nga xam ni yu ne ngi ci biir téléphone portable yeeg yu ne, am na ku fa demoon sax démb, ku ñu choisiroon mu dem ci, dinañ wane photom ci kanam. Wax naa ko sànq, 21 septembre 2021 tey, bis ni tey 21 septembre 2018, bis ni tey la kii nga xamante ni mooy Bruno Diatta génnoon àddina. Tey ci réseaux sociaux yi, internet bi, mooy Facebook, Twitter wala Instagram, ñëpp a ngi partagé li nga xamante ni mooy ay photom, nataalam ci réseaux sociaux yi, di fàttaliku kilifa gi mu doonoon, mais surtout parcours bu am solo bi nga xamante ni moom Bruno Diatta dund na ko ci ak chef d'état yi fi jot a jaar yëpp, ci Senghor ba ci ki nga xamante ni mooy président Macky Sall, mu jeexal mission, mën nañ ko duppee noonu. Kenn am nañu sax une observateur bi nga xamante ni lendemain décès bi ci atum 2018 la woon, bi nga xamante ni maa ngi kiy jàkkaarloog moom nii, comme que tey réalisateur bi dafay nelaw, yàlla baax na, moo won leen ñu observateur bi nga xamante ni keroog ba mi ngi nii, Bruno Diatta, secret d'un éternel, mi ngi nii.
En attendant gars yi yeewu ci ginnaaw. Pourtant tey internet yi sax dañu sawar teel a dugg si toog di xaar di 13h40 minutes yoo xamante ni fas yéene ñu ànd ak yéen, ñuy gën a fës ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Information yi bari na yoo xamante ni dinañ ko partager, surtout mbirum yoonu màggal gi, mais surtout communauté ndaw ñi nga xamante ni ay murit lañu, mais surtout am pas-pas bu am solo ak xarala yu yees yi, nan lañ fas yéene organiser woo ba fépp fu murit nekk ci àddina wërngal këpp di mën a jot information yi en temps réel via les réseaux sociaux. Mu nekk mouridisme ak technologie, révolution bi nga xam ni ndaw yi ñu ngi ci. Tey waxtaan nañoo ak Manel Fall, ci kanam dinañ ci ñëw tuuti ak waxtaan bu am solo bi, surtout ni nga xamante ne organiser woon nañu fas yéene partager dunduk wala màggal gi ci réseaux sociaux yi. Yenn site d'information yi ñu ngi ci, rawatina site d'information bu groupe Futurs Médias. En temps réel ngeen am xibaar yi. Gannaaw ba it tamit buñ ci jógee, am na ci yeneen waxtaan bu am solo boo xam ne seq nañ ko ak Manel Fall mi nga xamante ni aussi bokk na ci ndawu murit yi nga xamante ni ñi ngi ci xarala yu yees yi ndax fas yéene ci def lu am solo. Loolu dinañ ci ñëw. Waaye journée mondiale de la paix tamit am na solo loo xamante ni tey 21 septembre, gannaaw Bruno ñu waxtaanee journée mondiale de la paix bi nga xamante ni tey 21 septembre la ñu ko jagleel, muy journée boo xamante ni jàmm ci la lépp xaj, mën nañ ko waxee noonu. Waaye tamit jàmm yu am solo yooyu dafa nekk fitu fi jamono toll ak réseaux sociaux yeeg, parfois nga gis yenn commentaires yoo xamante ni kenn du ko digle. Moo taxit ñun profité nañ ci tamit seq waxtaan kii di professeur Massamba. Bu élément bi pare, je pense mën nañ ko tegtal téléspectateurs yi ak internautes yi, ñu gis professeur Massamba ni mu ñu expliqué jàmm ji nga xamante ni tey mooy journée mondiale de la paix bi nga xam ne gis nañ ni dina am solo pour internautes yi ak téléspectateurs yi ñu gën a miinante ak moom.
Waaw, jàmm de, bu ñu koy faral di wax, li koy indi mooy xel mu dal. Kenn ku ne boo tëddee nelaw, boo génnee di dox, sa xel dal, sa njaboot boo ko wanee ginnaaw sa xel dal. Réew mel na Sénégal nag, réew yi ko wër, def naa ne am na yu am jàmm, waaye bëri na yu amul jàmm. Waaye li nu wër di daw jëm si ci ñun du jàmm. Kon nag war nañoo fexe ba suñu biir dëkk bi ñu am jàmm joo xam ne lu jóg dal ci suñ kaw, ñu jóg dalandoo ci kaw. Waaye nag yéene sa morom aw ay, yéene ko mu ñàkk, yéene ko musiba, sa dëkkandoo nga yéene ko ko, loola day indi noonoo, te noonoo bu duggee ci biir nit ñi jàmm dootu am. Noonoo nag xeet dana ko indi, noonoo wut cër dana ko indi. Nanu fexe nag ba ci wuti cër yi ak yorinu alal wi, ñu fexe ba kenn ku ne la nga moom ñu jox la ko. Jàmm nag boo ko bëggee ci am pénc, na nga koy lal ci dëgg. Waaye dëgg googa na nekk dëgg goo xam ne dëgg xol la, ba mu nekk dëggi parparloo. Ndax parparloo moom mooy indi lu nu wax sa nit nga ne du dëgg, mbaa lu nu ko wax nga ne dëgg la. Bu boobaa nag da ngay tàggoog sa sago. Bu nu bëggee nag réew mi am jàmm, defe naa ne nañ dem ci li mag ñi waxoon, mooy yar nit ñi, yar jikko yi, yar bëgg-bëgg yi. Kenn ku ne la ngay nëbbal sa bopp nga nëbbal ko sa morom.
Voilà, professeur Massamba mi nga xamante ni vraiment kenn dootu leen ko présenté ci xam-xamam gu sell, moom docteur Massamba Gueye, mais surtout ni muy miinanteeg sénégalais yi, parfois di ñu yee gindi, surtout ndaw ñi ci réseaux sociaux yi partout. Parfois bu génnee ci télévision Futurs Médias, ñëpp nawloo ay waxam, fonk ko lool. Moom professeur Massamba moo doon waxtaan ak ñun tuuti ci 21 septembre, mooy journée mondiale de la paix bi nga xamante ni jàmm ci la lépp xaj. Moo tax yii nii yëpp di xew. Donc boo gisee parfois jafe-jafe yi nit ñi di am, da ngay comme da nga naan jàmm rek a wóor, jàmm rek mooy dëgg. Donc comme ni ñu ko waxee déjà, hashtag bi tey paix la ak jàmm boo xamante ni ñu ngi koy partagé, ndax tey mooy prétexte bi mooy journée mondiale de la paix. Ci noonu ñu profité rek lancé hashtag bi jàmm, mën ngeen ko lancé. Bu leen fàtte mukk ni dañuy joxe tey paasu màggal ak Jili CSB mi nga xamante ni mooy sponsor officiel bi, dañu ci joxe wàlle paasu màggal. Donc comme tey paix la, jàmm, ci la ñuy profité rek ci yoonu safar gi, daal di ci joxe ay paasu màggal, joxe leen ay loo yu ñuy mayee fii ci émission bi la bokk. Mais surtout xam nga nag jàmm ak ambiance ak yooyu dafa bokk ci réseaux sociaux yi ak TikTok yi. Moo tax ci prétexte bi jàmm ci la lépp xaj, moo tax ñii ngay gis parfois xale yi di créer ay challenge yu doy waar yoo xam ne dañ koy partager ci réseaux sociaux yi, ñu dégtal leen ko.
Serigne Mamadou, en ce temps de Magal, les Mourides sont en train de bien s'organiser. Ñoom, ils ont toujours été très digitaux. Il y a une forte communauté digitale mouride qui est là, surtout la diaspora, parce que le défi même bi nga xam ni les réseaux sociaux et Social media bi lépp indi na ko ci yoon wi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew tey murit bari fa loolu, dinañ mën di dund à temps plein li nga xam te moo xew Touba. Site internet yi, gàcce ngalaama, kenn ku nekk mi ngi ci def liggéey, Bichri TV, Touba TV, pour ne citer que cela. Kenn ku nekk yaa ngi fexe di mën a am activité Serigne Mountakha bi en direct. Ñoo ngi mën a am résidence bi, ñoo ngi mën a am jàngum xasida yi, nga xam ne mën nga nekk fi nga nekk ci bitim réew di xam en temps plein lan moo nekk Touba. Loolu moom c'est vraiment une révolution bu mag bu mën ci def. Quant à nous, ñi ngi utiliser ay plateformes yu bees comme Clubhouse, comme Instagram, di fa def ay plateaux spéciaux yoo xam ne dañuy jël ay thèmes yoo xam ne dañ ko dafay centré avec le màggal, jëm ci lan moo waral départ en exil bi, lan moo xew ci péripétie exil bi, sëriñ bi bi mu yeggee Gabon lan moo fi xew, bi mu ñibbisee lan la indaale, le pourquoi du màggal, le sens du màggal, jéem a sensibiliser ñëpp ci le comment et le pourquoi du màggal, ak mën a fexe ba connecté ñi nga xamante ne c'est un problème de temps et d'espace moo tax nekk ñu Touba, ñu fexe ba ñu mën a nekk Touba di dund li nga xam te moo xew ci yoon bi. En gros loolu la ñuy noonu la ñuy préparer.
Jërëjëf sëñ bi Maren Manel Fall, di suñu jëwriñ, nekk koo xamante ni aussi doon waxtaan ak ñun ci mouridisme ak technologie, surtout révolution bi nga xam ne ndaw ñi ñi ngi ci. Wax na ko yoon bi nga xam ne ñi ngi ciy jaar via les plateformes yi nga xam ne ñi ngi koy jëfandikoo, yu ci mel ni Clubhouse, yu ci xam ne mel ni Facebook, yu ci mel ni Twitter, ak hashtag yu am solo yoo xamante ni taalibe yëpp a ngi ci, ndaw ñi xarañ ci lool tamit. Et puis fu fépp foo xamante ni sénégalais ma nga fa mën a suivre en temps réel li nga xam ne mooy xewee fële ca Touba, jaare na fi muy site d'information yi, rawatina ay plateforme yoo xamante ni ñi ngi ci, mais surtout taxawaay bi nga xam ne ndaw ñi ñi ngi ci, ay murit la ñu, waaye tamit miin loon xarala yu yees yi te di ko utiliser positivement. Jëwriñ Manel di ko jaajëfal bu baax a baax, moom mi bokk daayratul Abral mi nga xamante ni aussi kilifa la fa tamit, mais di dox ci diggante États-Unis beeg ak Ndakaaru, waaye tamit am ci liggéey bu am solo, di ko jaajëfal. Ci noonu sax la ñuy profité daal di jàll ci li nga xamante ni baaxoon nañu di leen ko jàllale bés bu ne ak équipe digitale bu Télévision Futurs Médias, muy yoonu safar gi. Tey jii ci 13e jour bi nga xamante ni nii la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci jàngaleek maam borom Touba mu tedd mi, mais surtout saa su ne ñu leen koy dégtal, mi ngi ci réseaux sociaux yi via nos plateformes, muy Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live, ñu dégtal leen ko ca. Mi ngi noonu, ci noonu la ñuy profité jaajëfal bu baax équipe digitale bu Groupe Futurs Médias. Lépp ngi jàll jaar yoon, surtout ci waajtaayu safar gi. Programme yi am na solo yi tamit, yu am débat yu am solo, mais surtout reportage, série de reportage ak suñu ndaw ya nekk actuellement fële ca Touba. D'ailleurs tey jii délégation bu am solo la Groupe Futurs Médias daal di amal jubali ca Touba, muy visite de courtoisie bi nga xam ne baaxoo nañ ko saa su safar gi jegesee. Ñu def suñu délégation, ku ko jiite di directeur bi di Birane Ndour, ànd ceeg délégation bu am solo. Service bu ci nekk directeur ba daal dina ci ànd def ca ab délégation it tamit ngir dem ziyaare ji Touba Serigne Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Moom ñu demoon foofu, ñu nga foofu actuellement fële ca Touba. Photo yaa ngi ñuy partagé déjà ci réseaux sociaux yi. Tey suñu réalisateur bi mu ànd ceeg Youssou dañoo nelaw tey moo tax, mais sinon da ngeen doon am image yi actuellement. Groupe Futurs Médias nañu yegsee fële ca Touba ci suba si, fas yéene am ziar bu am solo, yóbbaale ziaru groupe bi yëpp, comme ni ñu koy baaxoo di defee saa su safar gi di jege si. Lu am solo la, yal nañu Yàlla may ñu yegg fa ci jàmm, ñibbisi waat ci jàmm. Am na solo. Question yi tamit am na solo, ci la bokk, ndaxte internet yaa ngi nii, ñoom ñëpp dugg si paasu màggal gi, mais surtout ànd ceeg loo yi nga xamante ni suñu sponsor officiel Jili CSB daf koy joxe, mais surtout waa lycée Berkeley yi tamit dañ ciy profité ziar leen bu baax, gën a sensibiliser parents yi ñuy dem di am habitude di woote ci téléphone lycée Berkeley bi nga xamante ni Lycée bu méngoog jamono la, xarala yu yees yi, mais surtout ñoom dañ ko ciy jàngale. Image cachée bi nañ ci ñëw wan ñu lycée bi, lycée Berkeley mi nga xamante ni bari na ci lool ay internautes yu ñuy demandé naka la ñuy def ba bokk ba am contact lycée bi. Pourtant contact baa ngi noonu, dañ koy jàllale saa su ne ci émission bi. Contact ba kenn contact, numéro téléphone mi ngi noonu. Lycée bi nag sixième ba terminal la, xarala yu yees yi, application web ak lii di formation ci mbiru wàllum drone, intelligence artificielle, xarala yu yees yi, ñoom ñëpp dañ ko fay former ndaw ñi, surtout ci jamono fi mu toll. Waaw, lycée bu méngoog jamono la. Donc am na solo pour parents yi gën a miinanteeg lycée bi nga xamante ne moo nekk lycée Berkeley. Numéro téléphone baa ngi noonu di affiché ci suufu écran bi. Jaajëf. Image cachée bi ñu fi bàyyi woon démb dafa mel dafa saf, ndaxte gars yi yëpp dama gis ni, je pense pour la première fois ma gis gars yi xaw a lajj ci yi image bi. Xool leen image cachée bi bu baax a baax, kan moo nekk ci ginnaaw image bi, ndaxte bi ma visité compte Twitter bi ak hashtag bi sunu net, Facebook la, YouTube live bi nga xam ni démb bari na ci lool ñu ci dem di ci commentaire, mais ñi ma gis ñu trouvé ko bariwul wala amul sax daanaka, te loolu lu raar la quoi, bariwul ci émission bi. Xool leen bu baax kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook live bi, YouTube live. Maa ngi jàkkaarloo waa Facebook live. Après léegi ma dugg YouTube live. Ñëpp am chance tey ci paasu màggal gi, mën nañ choisir benn wala ñaari nit ñoo xamante ni dañ leen wax ñu jaar directement ci Jili CSB jëli seen paasu màggal plus ay loo. Loolu am na solo de, loolu lu neex la. Li xew ci biir internet moo leen koy dégtal bés bu ne fii ba màggal gi incha Allah. Kii moo demoon jëli loowam, mi ngi noonu. Un grand merci à vous, loolu la wax moom Sada Ndoye. Voilà, Sada Ndoye moom moo demoon, moom lañ choisir bërki démb nekk mu dem ci Jili, dem na jëli loowam, photo wu jëli loowam, partagé. Jili CSB moom ci boppam mi ngi wàcc ci waajtaayu màggal gi la nekk, mi ngi noonu di wàcc yóbbu ay ndox foofu ca Touba, béréb bu sell bi nga xamante ne actuellement xel yeeg xol yépp nga foofu ca Touba. Am na solo. Wanaat leen image cachée bi bu baax. Dafa mel ni gars yi ngi commencé ba tey comprendre guñu wala xooluñu bu baax. Xool leen bu baax kan moo nekk ci ginnaaw image bi. J'adore l'émission. Ñëpp adoré fi mu ne nii émission bi gën a renforcer. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Am na solo, jaajëf. Lii am na solo, mi ngi noonu. Xool leen bu baax, ngeen commentaire ci, joxe ci seen commentaire ak hashtag bi sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Am na solo. Wan leen image bi nga xamante ni yoonu Touba bi léppay dem fi mu ne nii. Démb maa ngi ko doon wax, avion la, saxaar gi, oto yeeg ñi war moto, waaye lii conseil wuñu ko kenn, ndaxte lii am na benn internet bu ñu ci tàggee léegi nii balaa ñoo doon commencé émission bi. Lii xam nga ni diglewuñu ko kenn, te lii du référence sax, xam naa ni li mu def nii. Donc dañuy alerter, comme que ñun émission bi dañuy sensibiliser, dañuy informer, dañuy alerter. Lii moom rafetul te wóorul. Donc li jaay sa bakken la. Tàmmuñu sax ñun di commentaire, waaye ñu bàyyi leen vite fait ngeen seetaan ko, après ñu ñëwaat. Voilà, solul casque, ni mu koy dawalee baaxul ak ainsi de suite. Yéen ñëpp xam ngeen daal. Waaw, commentaire leen ci bu leen ci vidéo yu bari nag, ay internet yu connecté ñoo ñu envoyé vidéo yi ak hashtag bi sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live, pour montrer que ni ñi ngi gis seen commentaire yëpp, di leen jaajëfal encore une fois ci taxawaay bi, mais surtout ci ni ngeen taamoo émission bi. Émission bi dañuy fàttali ni ñun ñoo ko bokk, ah, c'est interactive. Donc li ci ëpp lu ñuy bu njëkk ba da nga daan wax rek bàyyi gars yi di consommer, mais léegi yéen ci seen bopp yéen ñu jox contenu yi ñuy partagé. Fi jamono toll la, Social TV, Télévision Futurs Médias di leen ko dégtal. Lu am solo la ak jamono yeeg réseaux sociaux yeeg gannaaw information yi autrement la sax mën nañ ko waxee noonu. Fii jamono toll moo tax dañuy jëfandikoo bu baax jumtukaay yu xarale yi, challenge yi tamit ci réseaux sociaux yeeg internet. Sànq ñu ngi doon wax journée mondiale de la paix, jàmm ci la lépp xaj. Jàmm moo tax xale yi fi ne nii xewal benn challenge boo xamante ni TikTok bi moo koy lëmbee, te ñu nit baaxoo nañu parfois ñuy reetaan, di fën, di alerter, informer, mais sensibiliser. Gars yi ànd ceeg parfois ay reetaan yii. Challenge bu xew la fi mu ne nii ci TikTok bi acca.
Liki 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 la fire.
Cheikh Thiat.
Na nooy rek ñu waxtaan. Liki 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 la fire.
Cheikh Thiat.
Na nooy rek ñu waxtaan. Liki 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 la fire.
Nooy rek ñu waxtaan. Liki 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 la fire.
Cheikh Thiat.
Na nooy rek ñu waxtaan.
Challenge la fi mu ne nii bu xew ci TikTok bi fi mu ne nii, Liki Liki Nom Fire bi nga xamante ni artiste ba ko woy sax xam naa ni jaaxle na fi mu ne nii, ndaxte sénégalais yaa ngi koy TikTok di ko challenge, def ko challenge bu rëy. Dafa ànd ak internet nag, fën parfois reetaan yël yenn affaires yi mu nekk loo xamante ni lu reetaan la. D'ailleurs challenge yu doy waar, information yu sérieuses yi sax dañ koy mujj di challenge. Gis nga léegi yi fi xew yi fi ak ki fi nekkoon député Seydina Fall Bougazelli, gis naa déjà ñu lancé ko challenge. Xam naa suba dinañ ci ñëw. Mujj gi da nga naan lii xanaa du information bu sérieuse bi la ñuy mujj di ko tooñante. Fii jamono toll la te partout dans le monde internet amul frontière, li xew Sénégal la ñëpp di partagé. Mi ngi noonu. Dama bëggoon ñu bàyyi ba suba, mais acca comme que gars yi ñoo ko proposé, ñu jàllale ko vite fait, ñu maye ñaari paasu màggal balaa ñoo tàggatoo.
Yéen a moom réew mi.
Ak sama bakkanu doom, ak sama bakkanu doom.
Oh, waxuma loolu. Génneel saako bi, génneel saako bi fii.
Ak sama bakkanu doom, li rek laa léegi bàyyi ñu négocier ko fii. Bàyyi rek ñu négocier ko fii.
Sëñ bi, amul leen lu ñuy négocier, nañ dem brigade.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, yàqu naa waay, capitaine.
Mi ngi noonu, internet ak challenge yi ànd fi mu ne nii, lu nekk la ñuy jël di ko def challenge. Waaye ñun ñu ngi fii tamit di leen gën a gindi ngeen leeranteeg gën a miinanteeg xarala yu yees yi. Parfois ci ay TikTok ak yooyu noonu, réew yu bari daf koy yëngal. D'ailleurs ci TikTok boobu ñu doon wax sànq, waa Chine jël nañu ab ndogal ne 40 minutes rek la ñu may xale yi nga xamante ne amaguñu 13 ans. Voilà, 40 minutes yoo xam par jour ñu am droit dugg ci TikTok bi, amaguñu 13 ans wala 14 ans. Mu nekk dogal boo xamante ne fi mu ne nii réseaux sociaux yi dafa jaaxal yenn ci réew yi, rawatina réew yi nga xamante ni dañuy respecté bu lool ci seen culture ak tradition. Ba moo tax fi mu ne dañuy yaakaar ne te pourtant ñi créé TikTok bi ay chinois lañu. Waaw, ñoom seen bopp bu leen neexoon ñu ne ñoom seen dañ ko créé pour leneen ak leneen, wala seen doom yi war nañ ci gën a mën a jëfandikoo. Mais liñ gannaaw ñi ciy jëfandikoo noonu nag, tout excès est nuisible. Moo tax jëfandikoo bu bari yi tamit mën na créer leneen. Ñëw nañ fi doon leen waxtaan ak ñi ak yenn ci borom xam-xam yi, xale yi nga xam ne amaguñu 13 ans am, est-ce que am nañ droit bu dugg ci plateforme yi? Ñenn ñi ne waaw, ñenn ñi ne déedéet. Mais surtout buñ ci duggee nañ leen encadrer. Parents yi am nañ ci taxawaay wàll bu am solo. Waaye léegi parents yi dañuy jël rek seen doom yi jox leen téléphone yi dem toog fee pour mën a libérer yow. Lu ne ji xew ci téléphone yi, contrôle yi tamit am na ci solo. Chine dogal bii la ñu jël ci réseau social bi nga xamante ni moo lëmbee àddina, bokk ci diggante 2019, 2020, 2021, réseau social bi gën a dox ci àddina wërngal këpp, ñëpp di ko jëfandikoo, ndaw ñeek mag ñi. Fi ne nii ñi ngi kiy explosé wu Sénégal nag, gis nga ni bari na ci ñoo xamante ni siiw nañu lool grâce ak réseau social bi di TikTok. Wala yi tamit benn sénégalais boo xamante ni li ko gën a tax mu gën a ràññeeku mooy réseau social bii di TikTok mi nga xamante ni mooy Xabi Lam wala Xaban Lam mi nga xam ni àddina wërngal këpp fi mu ne nii xàmmee nañ ko grâce à réseau social bi di TikTok. Am na solo. Réalisateur connecté, xaaral ma kii wanaat wan leen image yu internet yi ñu ngi may envoyé Bruno Diatta bi, wanaat leen ko ñu fàttaliku ko. Sànq maa ngi ko doon wax, mais boobu gars yi ñi ngi ci woon. Mi ngi noonu effectivement, 21 septembre 2018, 21 septembre 2021, lu ëpp ak 3 at yoo xamante ni fii ak boobaak léegi 3 at loo xamante ni kii di Bruno Diatta génnoon àddina, ñëpp di ko fàttaliku. Gis ngeen ko noonu ci réseaux sociaux yi tey, ñëpp def nañu ab message post fàttaliku ki nga xamante ni référence la woon ci métier bi mu doon, mais surtout jaar-jaar bi nga xam ne am na ko comme ci président yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp. Moom Bruno Diatta bis ni tey la génnoon àddina 21 septembre 2018 fële ca aéroport, doon waajal ab tukki ànd ceeg président Macky Sall ca Mali, gannaaw ba mu am ab malaise, gannaaw ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Yàlla na ko yàlla xaaree àjjana. Loolu am na solo. Am na kenn ku ma choisir léegi, continuer leen commentaire nii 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 en live lay choisir. Am na ku ma choisir léegi nii, ku ma xool nii rek gis mu commentaire léegi, mi ngi nii, Yacine Mandiang. Yacine Mandiang bu jegee suba mën na dem directement sax ci jili. Bu demee foofu dina jël enveloppe bu paasam, photo wu partagé, ñu nit ñu partagé ko. Am na keneen ku ma gis, bàyyi ma xoolaat live bi nii, xaaral ma xoolaat live bi nii, xool commentaire internet yi, xool seen bëgg naa. Non, mais image cachée bi dafa mel dafa saf da ñii ñëpp ay Léopold Sédar Senghor du moom, Bruno Diatta du moom. Xool leen image cachée bi bu baax, xool leen image cachée bi bu baax. Pierre, wan leen image cachée bi ñu xool bu baax. Mais ñi ma gis ñuy commentaire dafa mel ni bii dafa compliqué ah. Xool leen kii bu baax wala doo leen fàttaliku Seen xel bàyyi ma jox leen indice bokk. Mës na fi nekk premier ministre fii ci Sénégal. Xanaa bu baax di ngeen xam tuuti, parce que lii ñu mënuñu musuñu musul am ci émission bi. Ñu indiwaat fi image cachée bu démb bi, parce que dafa saf, parce que dafa compliqué, dafa mel ni, mais dafa mel ni gars yi duñu xooluñu bu baax quoi. Ma jox leen indice, xanaa mës na fi nekk premier ministre fii ci Sénégal. Waaw, Fallou Sylla moom tamit mën na jëm directement ci jili. Gis naa kër yi bari na, commentaire yi bari na, ndaxte dañuy joxe paasu màggal tey. Jël naa ñaar ñooñu, Mandiang ak Fallou Sylla, directement ci jili. Dinaa envoyé seen commentaire yi, plus ngeen joxe waale seen pièce. Ñoom dinañ ko vérifier sax d'ailleurs, ngi ñu envoyé leen ay jox leen seen paasu màggal. Suba tamit noonu la ñu fas yéene ànd ak yéen. Suba d'ailleurs la ñuy bàyyi sax yeggale ba après màggal, ndax dañu fas yéene jubali fële ca Touba. Yal nañu Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu yegg, ñu safar ci jàmm. Ñëpp a ngi koy waaj nag, fépp foo xamante ni sénégalais ma nga ca, ñi ngi waaj lii di safar gi nga xamante ni déjà groupe Futurs Médias mi ngi noonu, ab délégation bu am solo ànd ceeg ko jiite ko kii di Birane Ndour ak ay kilifa fii ci kër gi, jubali foofu ca Touba di def ab amal ab ziar ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha. Yàlla na fi yàgg te wér, borom mbég meeg ree mi nga xamante ni actuellement ñëpp a ko bëgg, sénégalais yëpp di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Gis ngeen sànq semaine bi ñu génn wala ci week-end bi, visite bi fa président de la République def ak inauguration ci hôpital bu am solo boobu. Loolu tamit ci mbégte yu màggal gi la ak safar gi. Mi ngi noonu. Bëggoon naa ngeen xool image yu waa TFM yeeg groupe Futurs Médias, seen délégation bu am solo, mais t'inquiète, peut-être suba incha Allah dinañ ko jàllale ci émission bi. Continuer leen commentaire, hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Ca gannaaw ba ñuy tamit ñu bàyyi leen ak waa Touba yeeg plateau yu am solo yi nga xam ni ñu ngi ko fay amal suba. Ñun ñu jox leen dig daje ba suba, ñu mayewaat yeneen paasu màggal. Tey jox nañu ñaar, suba incha Allah dinañ joxewaat yeneen ñaar. Donc continuer leen commentaire, wax leen ñu nag kan moo nekk ci ginnaaw image cachée bi. Dafa safoon, waaye jox naa leen benn indice, xam naa di ngeen commencé xool xàmmee ko bu baax. Non, du Bruno Diatta, du moom. Nelson Mandela du moom. Mais su ma leen nee mës a fi nekk premier ministre, xanaa di ngeen xàmmee kan la. Continuer leen commentaire via nos réseaux, su sunu plateforme yëpp, Facebook live, YouTube live, Instagram live ak hashtag bii di sunu net. Jaajëfal Pierre Da Silva, réalisateur connecté, Youssou mi doon jàpp ci élément bi. Jaajëfal équipe bi nekk ci ginnaaw, jaajëfal équipe digitale bi, ñoom Adja madame Guèye, Adja Guèye, madame Guèye ak Magui mi nga xam ne moo jiite service digital bi. Jox leen dig daje ba suba incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Oh my God.
Lycée bilingue Berkeley moo leen doon may seen émission li xew ci biir internet.